Laahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo ñaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere.
Ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokku Sénégal. Di nuyu internet C'est le Bon TV Kona mbokkum réew mi ci seen émission bu bees sàq bu ñuy wax làmb rek laa lay wax. Làmb lañ ciy wax, dajeeg nitu làmb yi, mbëru làmb yi, amateuru làmb yi ak lépp loo xam ne mu ngi yëngu ci biir làmb. Kon tey nag ñu génnoon ñëw ci benn événement dajeeg fekk ay champion, ñu ne pourquoi pas ñu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci réew mi nu muy doxee, waaye waxtaan ak ñoom ci làmb ji ñu nekk. Sama ndeyjoor ma fi am le grand champion Tigre bu Lamsar, borom daan raam ñibbi. Le grand champion Quench Boy moo nekk sama càmmuñ, ñu nekk écurie Lamsar, doon samay partenaire, doon noo xamante ne ñoo bokk écurie, doon yëngandoo benn. Tey bu ñu dajee war nañu mën a toog waxtaanee làmb. Kon tey ñëw ci événement bu Bamba Mboup woote boo xam ne tey formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal ci lay wax. Mooy naka la ñuy fexee former mbër yi, naka la ñuy fexee utal leen métier ba nga xamante ni du ñu doon nervi, waaye ku ci sa làmb doxul de nga mën a am loo jàpp. Te loolu defe naa lu baax la. Kon le grand champion Tigre, su ma leen nuyu naa la, loo may wax?
Waaw, ma ne la Alaaji Kona, maa ngi lay fay di la kontaane. Ñu ngi fii nii C'est le Bon TV, ah fii dëgg rek moo ñu tax a jóg quoi. Ñu ngi lay suivre tamit di la bàyyi xel, yow nga nekk suñu xarit bu yàgg yàgg, nekk suñu rakk aussi, ñu bokkoon si liñ doon yëngu. Xëy na li Yàlla tuddul ci nit rek loolu la, mais ñu ngi lay ñaanal C'est le Bon TV mu nekk télé bu mag a mag a mag boo xam ne partout dans le monde dañ koy suivre quoi. Ñu ngi la koy ñaanal, ñu ngi lay kontaane, yow suñu frère nga.
Amin Tigre, le grand champion Quench Boy, su ma leen nuyu naa la, loo may wax, borom Bargny?
Waaw, Alaaji Kona mu baax mi, maa lay siyaar te di la bëggee, di wax ne ku am 2000 yooyu maye, mayel ku la neex, waaye ku bëgg a dégg dëgg, C'est le Bon TV ngay ñëw. Kon ñu ngi lay suivre bu baax te di la ñaanal jàmm. Site seen C'est le Bon TV bi, Yàlla def ko ba mu doon télé yu mag partout dans le monde di ko suivre. Comprendre nga? Te yow daanaka yow nitu askan bi nga, parce que yow nekkaloo fi kenn, dëgg nga fi nekkal dëgg. Comprendre nga? Te dañ na booy far faral dëgg. Comprendre nga? Parce que yonente bi moo ko wax, booy far na nga far si dëgg. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla dool la sutura, defal la jàmm. Man li ma mënul wax yaa ma koy waxal. Nga doonoon sa un grand champion. Comprendre nga? Champion boo xam ne des na presque 10 combats, benn défaite la am. Comprendre nga? Lamb digg ko fu ne moom jël porte drapeau mbëri di leen xeexal ba moo waral sax tey lu bëri lamb xaw ko sot nii ba mu li. Mais loo wax mu ne na mbëri réussir, man mooy suma mbébét. Kon dañ lay ñaanal Yàlla defal la sutura, kantanal la ba loo ñàkk si làmb Yàlla may la ko si leneen, parce que wërsëg newul si làmb kese kese. Kon ñu ngi lay ñaanal sutura, xewal te di la bég, di bég bu baax a baax. Jaajëf.
Yow borom baax nga. Tigre tamit wax na lépp, yéen a baax ndax dañoo yàgg, dañoo xamante, dañoo bokk benn écurie, di entraîné ndoo, di jugandoo, di contact, di def lépp. Kon tey ñu ngi nuyu Pakala le grand champion, ñu ngi fay jaaree di nuyu Pakala le grand champion nekk États-Unis ak bépp mbëru Lamsaar, ñoom Baye Ndiaye, ah ñëpp rek ñu nga xamante ni tey ñu ngi ci, ñu ngi ñuy teewlu. Tigre, tey dafa mel ni événement lañ nga laa leen fekk, ñuy wax ni formation wu mbër yi ak naka la ñuy fexe ba mbër yi am liggéey, naka la ñuy fexe bañ a nekk nervi, naka la ñuy fexe bañ am seen diplôme. Tey Bamba Mboup woote ci benn cérémonie bu rëy, lan nga ciy wax?
Waaw, dëgg la, balaa maa wax ci waxu Bamba Mboup, soo li nga fi nga njëkkee noonu foofu laa war a commencé tamit. Aussi ñu ngi nuyu Pakala mu nekk suñu rakk nekk États-Unis, nuyu Fëgala mu nekk sama xarit tamit nekk États-Unis ak Super Étoile. Ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu, mbër yu nekk Lamsaar yëpp voyagé tamit, ñu nekk suñuy xarit, ñuy déggante ba léegi, ñooñu tamit ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm fu ñu nekk quoi. Aussi jàmm rek lañ seexoon ko ñoom fu ñu mën a nekk si àdduna, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Bamba li mu woote tey, xëy na forum bi mu woote rek, xëy na Bamba li mu wax ñun la ko defal. Buñ déggantee ma ak Bamba, dam naa ko yow li nga def du pour yow, pour mbër yi nga ko defal wala pour nit ñi nga koy defal. Xëy na yaa ngi ciy bénéfice, mais lu ëpp ñun ñoo ciy bénéfice quoi. Moo tax bi mu waxee ne day def cérémonie, day ubbi ay bureau ak yooyu noonu, ma ne ko loolu de lu gën la, man de dinaa si teew. Ku ma mën a indi tamit dinaa indi pour ñu teew la, parce que li ngay def du pour yow, pour nit ñi la. Da nga koy delloo si askan bi. Ñu ngi koy gërëm ci loolu, di wax mbër yëpp, mbër bu deful formation tamit, boo bëggee formation nga def ko, parce que ñun yor nañ suñ garde rapproché, dañuy yor oto di dawal, mais policier bu ñu arrêté, buñ suñ permis sax duñ ko génne, buñ génnee suñ carte rek dañu bàyyi ñu dem. Wala des fois ñu bëgg lu wóor, jël suñ permis, jël suñ carte jox ko, dañ naan ñu demal quoi, parce que loolu yëpp grâce à Bamba la. Xëy na bu ñu nekkoon di dox nii rek du ñu am carte professionnelle quoi, te fu ñu dem dañ ñu respecté tamit.
Léegi lan ngay lancer autorités yi ak ñi nga xam ne ñooy entreprise privée yi fi nekk, nga xam ne Bamba dafa woote école de formation, waaye dafa woote li nga xam ne aussi moom mooy arène bi sécurité, jël ay mbër tàggat leen ba ñu am xam-xam ci wàllu sécurité. Est-ce que waruñ jotul tamit ñu jàppale ko?
Ci li nga xam ne moom mooy liggéey ndaw yooyu am formation.
Mais dëgg la, li liggéey gouvernement la woon, parce que gouvernement moo waroon a jox ndaw yi xëy. Li ko gis ñëpp loolu la ñuy jooy, xam nañ gouvernement moo waroon a jox ndaw yi xëy, moo leen waroon former, moo leen waroon seere ñoom ñëpp ku ne ñu liggéey. Mais benn nit koo xam ne ni amul moyen bi, day taxale rek, day taxale comme nii jóge Europe, bàyyi lépp, gedd lépp, ñëw fii ne damay former mbër yi pour mbër yi am xëy. Te depuis boobu ba léegi mu ngi ci sonn. Kon gouvernement bi moo ko war a protéger, moo war a soutenir Bamba. Ab képp koo xam yaa ngi ci gouvernement wala am nga doole, même ku nekk ci gouvernement, ku am doole sax war nga mën a jàppale Bamba pour mu réussir li muy def nii. Am na ay bureau, am ay agent yu ñu ubbi ak yeneen ak yeneen, ay hôtel, ay stade.
Pour les métiers de l'économie.
Waaw, pour le métier de l'économie, il faut ñu woo Bamba pour liggéey ak moom, parce que ku former ay 1000 lutteurs, 1000 1000 1000 du ay caaxaan. Ñëpp dañ lay war a seere pour ñu liggéey. Am na ñoo xam ne dañoo tëdd, Bamba la ñuy déglu. Kon gouvernement bi dafa war a jàppale Bamba, wala ku am ci doole bëgg ku la liggéeyal rek, mbër yaa ngi fi, am nañu expérience bi, formé nañ leen, dañ la war a seere ñu liggéey. Parce que loolu ñu ngi koy ñaan gouvernement bi tamit aussi ak autorité yi nekk si dëkk bi, képp ku am doole mu jàppale Bamba mu, parce que jar naa jàppale.
Jërëjëf le grand champion Quench, yow it looy sànni ci cérémonie bi ak taxawaayu Bamba Mboup ak association FILS, ak lan ngay wax autorité yi?
Waaw, dama naan sant Yàlla rek, association FILS ak li nga xam ne mooy arène bi sécurité. Li Bamba Mbuub def, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub sax laay wax li mu def. Comprendre nga? Tey état la waroon. Xam nga tey Sénégal dafa naxaree waxee dëgg. Boo waxee dëgg goo xam ne tey day féete si état bi rek, bàyyi am na nu muy demee, ñu am nuñ la def. Mais dëgg moom la Yàlla bëgg te si la ñuy far. Lii Bamba Mbuub di def ni état la waroon. Kon bu ko yombalalee defal ka war na mën a jël nit ñi insérer leen. Parce que instant biñ toll nii, képp kuy ndaw yaa ngi xalaat pour liggéey, teral sa bopp, teral say waajur, teral sa famille. Comprendre nga? Boo gisee dëkk bi ñii naan dafa métti, dafa métti, ala ñàkkum xëy kese. Léegi bu Bamba Mbuub ñëwee formé presque 1000 et quelques lutteurs, comprendre nga? Macky Sall bu ñëwee di insérer day gën a yomb si moom rek. Parce que ñooy defal nañ leen formation bu pare. Formation bi mu leen waroon defal, Bamba Mbuub defaral na leen ko bu pare. Mooy tey mooy liy Tigre waa rek. Tey boo nee installé bi di dawal sa oto, policier arrêté la, da nga koy gën a yombalal liggéeyam. Sa da ngay génne sa permis jox ko, génne sa carte professionnelle jox. Te yooyu yëpp
Mu xam ni yow nitu jàmm nga, sécurité ngay dox, yaa ak ñoom a bokk liggéey bi.
Te ñun tamit bi ñuy formé daa am lu ñuy wax. Def si ñun formation bu baax, xamal nañu du da ngeen war a yor et di dóor nit ñi, wala da ngeen war a yor livre di dóor, wala dañ leen war a jox jaasi. Comprendre nga? Formation garde rapprochée lañ leen defal, mooy ngeen encadré seen boss pour mën ko sauver si côté yëpp.
Ci fulla ak fayda.
Si fulla ak fayda nag.
Nekkul rey ay bakkan wala dóor ay nit, mais aar ay nit ñun lañ ñu jàngal.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee.
Ñun ñu jàngaluñ ñu lor nit. Waaw.
Ku ñu woo na la jëlal yet wala jëlal jaasi wala jëlal lii, bokkoo si formation bi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Comprendre nga? Affaire nervi yi nag mooy li nga si wax rek. Mooy Bamba Mbuub dafa dimbali lutteurs yi. Parce que bu formé ay nit, parce que toll na woon jamono boo xam ne waxuma la nervi, yow boo punkalee rek ñu ne mbër la. Comprendre nga? Te ñi fi punkal doonu ñuy mbër bari nañ. Comprendre nga? Da ngay gis koo xam ne yow événement yi passé nga gis benn nit bu ne man sama doom mu ne mbër la rek jaar fu ñaaw. Mais da ngay seetaan image bi nii, ñuy tuumaal ay mbër naan ay dañuy fay ay nit ñuy dóore, état da leen di jox xaalis. Gis nga mbër yi ñu ngi am fulla am fayda. Comprendre nga? Gis nga mbër yi même am na nu muy demee sax boo leen di indil ay problème du nga leen di may xaalis, di leen teg ay lii yenn yi duñ ñëw di sa kër.
Mais ñaata autorité ñoo fi nekk, ay mbër ñoo leen di garder, ñoo yor seen sécurité? Ku mel ni Ousmane Sonko tey, Quench kii limousine, moom moo géré sécurité am di liggéey liggéey bu rafet.
Waa noonu limousine may profité di nuyu limousine, di nga waar li nga daloon noonu natuloo ay ñi mu nekkal ñëpp. Yow suñu frère nga. Di wax ne àdduna nattu du wees.
Bu ragal dara, champion.
Comprendre nga? Te bu ragal dara. Te moom dafa seel carrière am si bi kaw si parti Ousmane Sonko.
Billaay, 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 le grand patriote.
Comprendre nga? Mbër moo laal rek laal nga mbër.
Moo tax bu ma déggee ñu naan mbëri duñu ay patriote, dañ may jaaxal. Mbëri ay patriote ñoo ci ëpp. Mbëri yëpp bëgg seen réew.
Comprendre nga? Limousine daal sama nit la, suma waay la, waaye ma ko ngir politique. Mais suma nit la, suma waay la, ma koy ñaanal jàmm. Liñ ko defoon noonu loolu am nattu la. Comprendre nga? Mooy tout surtout nag moom gëm na ko. Ma koy ñaanal bu baax di ko wax ne moom mbër la. Te teg si tamit ñu ngi koy xaar ay tey mu doon roi des arènes.
Jërëjëf.
Comprendre nga? Konaa daal man maay sant di gërëm di wax ne daal état na jàppale nit ñi, moom moo ne woon problème mu ndaw ñi dégg na leen. Comprendre nga? Moom Macky moo ko waxoon. Muy président tous les Sénégalais. Ma ngay waxaat mu gën a am yërmande si askan bi. Maa ngi koy lancé waat appel.
Mu gën a am yërmande ci askan wi.
Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf le président de la république, sa njaboot ñoo nekk di la ñaan, sa njaboot ñoo nekk di la fàttali say devoir. Quench, wax ji am na solo.
Waaye la mu daanelee moo ëpp solo, na nga gën a yërëm askan wi. Ndax ñi la jël ba teg la ci réew fal la, ñooñu amuñu sa fay. Ñooñu bëgg la moo tax ñu jiital la, te Yàlla du n'importe qui lay jiital. Ñu ngi fay jaaree di nuyu le ministre, l'ex ministre du travail Dame Diop mi nga xam ne jàpp na ci association FILS. Waaye Modou Fall aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom mooy directeur, moo yor directeur de l'emploi, moom moo yor wàllum insertion bi te jàppale na association FILS. Ñu ngi koy ñaan lu mu mën rek na ko gën a mën, waaye na gën a dolli loxoom, ndax ndaw yi ku leen jàppale rek société bi nga jàppale. Mais kon si dañuy ñëw nag dugg ci làmb, ndax bu ñu toogee ak ay champion dinañ wax ci làmb. Tigre, yow gëj nañ laa gis nga bëree, te ngay champion bu mag, daan fi ay champion, xam nga amoon benn slogan daan raam ñibbi, ah nekk ci dynamique bu am solo. Lan moo waral ñu gëj la gis ak lan moo waral ngay gëj am combat?
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la Kona, parce que boo gisee mbër nga xamante ne des fois da ngay gis mbër, boo gisee tey mën nga ne ah kii de découragé na wala bàyyi na bëre, wala nga gis mbër, mais bu yow boo ma gisee rek nga xam ne man maa ngi ci làmb ji.
Dëgg la.
Parce que boo ma gisee nga xam ne man damay entraîné, xëy na maa ngi samay business bopp. Parce que mbër liggéey, mbër nekkul affaire dof. Ah, mbër da ngay dem nga liggéey.
Li ja bëree woo waaye ñeewoo kenn.
Wa déedéet, ñeewu même promoteur yi ma war a tëgg sax ñeewu ma leen. Parce que man du ma ñee doom.
Sa métier moo la ko may.
Voilà, sama métier moo ko may. Parce que su ma bëriwul damay nekk samay business bopp. Su ma waree bëri nag ma tekki loola ñëw xam ni mbër laa balaay dara di xew ma nekk ci liggéey boobu. Parce que loo gis liggéey la. Bu ñu la joxee beneen liggéey da ngay liggéey boobu, mais bu ñu la joxee liggéeyu làmb da ngay ñëw nga liggéey loolu quoi. Moo tax depuis boobu ba léegi ñu ngi ci làmb ji. Gëj nañ bëri suñ combat ñu nag Tigre bu somoon xaw na yaa.
Combat bu metti.
Waaw, combat bu métti, presque ay 25 minutes lañ bëree. Ma am fa ay blessures yu bari yu bari sax ci biir làmb yoo xam ne doo ko mën a sax expliquer.
Non, combat bu rëy bu amoon instant fi nga dëggal sa bopp, ngeen bëre ci jom ak ngor.
Dëgg la, billaahi. Noonu voilà, noonu la demee.
Loolu amateur yi fàttewuñ ko.
Moom moo depuis bu loor ba léegi bëriwu ma, mais tey damay jàpp ni mbër yi bees yi fi nekk, booy yi tudd benn loola rek ñooy bëri seen biir di bëri seen biir, kii mooy bëri kii, kii mooy bëri.
Da nga jàpp ne dañ la ragal.
Non, man loolu laa jàpp.
Mais est-ce que nekkul tamit tournoi bi nga bëre woon RDV ba dem ba final? Defe naa yaa final woon je pense.
Dëgg la, c'est xamal luy loolu parce que mbër yi ñi leen yor dañu xam mbër ma. Loolu mooy problème tey bu ñu la non trop tournoi bu métti lañ bëre.
Mais tournoi boobu metti woon na de. Gars yi nekkoo woon sax favori.
Déedéet, mu nekk moon favori. Musuma man c'est que su même su may bëre, su ma amee combat keneen sax man damay dañ naan moom mooy favori. Mais heure bu may bëre nag lépp laay dawal ci àdduna, heure fu ma nekk damay jàpp man maay favori. Man loolu laa gëm, même si li may liggéey sax damay chaque jour maay jiitu parce que damay gëm ni chaque jour maay favori. Benn ndam may dugg, mais damay gëm ni man maay am, moo tax su ma daanoo day metti parce que chaque jour damay gëm ni man maay favori.
Mais saa yi nii waxuñu la benn combat ci boy yi, kan moo ngan nga yaakaar war nga cee mën a bëre?
Non, waxuñu ma benn combat, mais keroog comme li ma la expliqué nii, Youssou Ndour bu doom ba Balla Gaye, booy bu ma respecté la parce que ñëw na fekk ma toog mu dëkk ma. Mi ne ma Tigre, sama combat man ak yow dafa war a taxaw, mais dama ko def bu gën a yomb, jël sama numéro téléphone ne ko jëlal sama numéro téléphone. Promoteur bu ko mën a tëgg bul woo kenn, woo ma téléphone ma ne la pare naa.
Mais kon si yow pare nga, Tigre pare nga de.
Non, man maa pare man ko.
Mais booy boobu dafa am doole de, booy boobu si làmb si dynamique de victoire bi am solo la nekk.
Non, booy bi lamb ji moo tas léegi mu jël ma. Mais tey imagine 4 ans yi ma toog.
Mais booy bi lan moo tax mu ñeme la?
Waaw, parce que dafa yaakaar ne Tigre gëj na bëre te bokk na ci làmb, il faut que ma jël ko pour mun a dem. Parce que loolu lay def, dana Tigre mi bokk na ci làmb ji, soo ko daanee da ngay génn. Moo tax mu ñëwee.
Waaw, mais est-ce que xam na Tigre dëggantaan borom daan ram ñibbi?
Waaw, loolu voilà, loolu mooy problème parce que dañ na gëj na bëre, day perdre repère ak yooyu noonu. Mais xam na ni moom fugg baax, xam na ni Tigre mi am na mi ngi entraîné. Moo tax parce que su ma gisoon ma sew wala ma yaafus du ma jël.
Wala mu gis la correct woo.
Mu ma gis la correct woo, dafa ma gis ma correct nekk taxaw carrément, ëppale wu ma dara moom.
Champion mu xool état bi.
Voilà, moom mii nekk si, moom mii si nekk ëppale wu ma dara. Moo tax mi ne ma bëgg na bëreeg man, ma ne ko pare naa pour bëreeg yow.
Kon pare nga fi mu toll nii.
Non, yàgg na moom budul.
Mais doomu mbër la de.
Non, loolu moo neex.
Nekk ci wetu Balla Gaye.
Déggoo ma, loolu moo neex, damay bëgg ñu ëmb ko ñëw, man dama bëgg a relever défi, man sama la looloo ma tardel de, dama bëgg a relever défi, lii mënu fee jóg ma jëlee ko fi.
Loolu moom dëgg la, loolu maa koy seede.
Voilà, man damaa bëgg relever défi parce que lii mënul nekk ma def loolu, loolu laa bëgg. Parce que man bu ma kenn topp sax, bu moom bi ko ñëpp toppee fa laay gën a mën a sawaree.
An sa turandoo?
Waaw, mi ngi fi, parce que kuy bàyyi sa famille dem ci àll yi di bëre, nekk fa presque ay une semaine, ku mi ngi nii du ma bàyyi ma fenn. Dañ daan daje si àll bi lu bari, moom mu jugee duñu yëgoo sax man ak moom. Day jékki-jékki mu gis ma dugg ci làmb ji, moom mu fekk mu ngi ci biir làmb ji, muy bëre gauche, muy bëre droite.
Di mos dara.
Voilà, di mos dara. Kon xam nga ne kuy def loolu yooyu noonu du problème quoi. Heure boo pare, voilà, bañ daje final gisoo maak moom bañ daje final muy gauche mu nekk ba gauche muy ma ne ko loo fi def, mi ne ma loo fi def.
Yaag moom ngeen daje final.
Ñu daje final. Ma ne ko mais comme ça dëkk la, il faut que ma bàyyi la nga dem, maa ngi toog a ñëw fii nii.
Fan la woon loolu?
Sum sum.
Sum ngeen daje final.
Waaw.
Marsa sum.
Waaw, dëkku as ah kii ah Amet, ñu leen di nuyu.
Dëgg la.
Bilaay.
Dëgg la. Mais sa turandoo
Waaw.
Waaw, sama turandoor, waaw
daa mel ni mu ngi def dara, mu ngi def ay exploit ci làmb.
instant bi mi ngi ci forme parce que mi ngi ci dynamique bu baax.
Tigre Junior.
Aussi moom mi ngi koy ñu ngi koy ñaanal parce que léppam ñun la. Parce que bu bëggee, voilà, bu bëggee bëre ñun la.
Gis naa ko.
Dañu daan fekk muy ne ñuy nelaw, muy nelaw, ñuy nelaw, muy jàpp suñu tànk di ñu yee, nañ dem entraînement ji, nañ dem entraînement ji. Da daan ñëw 4 heures la ñëw toog sama buntu kër di ma xaar pour ma génn ñu dem entraînement ji. Mu tuddee ma boppam tamit, nekk suma rax, mosu ñoo réeroo si dara. Man su ma génnee sama kër nii sax amul fu ma jëm furul këram laay dem, fa laay yendu ba démb rek si mujjee, fa laay yendu ba heure ñibbi ma ñibbi. Buy dem entraînement ji ma ne ko maa ngi ñëw, maa la may fekk ñu dem. Comme moom moo ma doon jëli, léegi man maa koy jël si ne ko nañ dem.
Léegi yaa koy jëli. Dëgg la.
Gis nga àdduna noonu la demee. Mu nekk sama rakk, nekk moo rakk ji Nes numéro 2 tamit aussi am na combat, moo doomu pop, moo doomu Zil Balde bi. Maa ngi koy ñaanal Nes numéro, voilà, Nes numéro 2 aussi suma rakk la.
Babacar.
Parce que ñun ñett bu ñu àndee dama naan Nes moom mooy mbër bi, maa Tigre bu ñu àndee ñun ñett, Tigre 1, Tigre Junior, Nes ànd si, dama naan moom mooy mbër bi.
Dëgg la.
Parce que dama jàpp ne ñun dañ koy gunge rek, moom mu nekk suñu rakk. Ñu xam moom ci lim nekk, ñu xam ne dina amee force bu mu am wala doole bi mu am. Moo tax dañ naan moom mooy mbër bi aussi. Su amee combat rek dañ ndamam suñ ndam la. Te dañ siy def lépp pour Nes am ndam bu soobee Yàlla.
Dëgg la champion, loolu day wane ni borom baax nga, ndax nga dëkk ci koñ nekk fa mbër, ay xale gis la ba roy la ba tuddee la seen bopp, waaye tey nga boole loole lépp ànd ak ñoom ci di leen gunge, loolu day wane ne rek nit ku baax nga, day wane ni aussi champion nga. Kon ñu ngi ñëw ci Quench champion, dafa mel ni am na loo laal de temps yi.
Waaw, am na lu ma laal.
Loo laal?
Waaw, laal naa Lac Rose.
Laal nga lu diis nag doom yaay.
Waaw, noonu la demee nag parce que non.
Doom yaay dugal nga sa loxo ci sëb bu tàmm tàmm jër.
Waa noonu la demee. Xam nga tey sombi bu tàng boo si dugalee sa loxo doo def lu dul jëliwaat ena, parce que fi nga dugal sa loxo bu tàngee faaw nga xool nan ngay tegee ay pexe pour lekk sombi.
Borom Zatak the koñ is a gañ. Borom Grand Dakar.
Waaw, du attaque.
Oh.
Mais Grand Dakar gi mu dëkk foofu samay maam ko moom ñooy man maa leen dalal parce que Lac Rose non, mais loolu moo am Ndakaaru lébu yegg moom.
Sa maam nañ lay moomee waaye yow bar ñi nga dëkk nag.
Lac Rose ay maamam dañ paas ñëw.
Mais Lac Rose lébu la.
Te mo non, lébu buñ kooj la, lébu buñ kooj la.
Lébu buñ la.
Lébu buñ kooj la. Lac Rose lébu buñ kooj mooy lébu mënul feey, lébu bu xamul nu ñuy nappee jën.
Luy loolu. Lac Rose sant Ndoye du lébu.
Affaire bi neewul foofu, affaire neewul si sant Ndoye de.
Mais la yow yaa gën a doon Lac Rose lébu yow.
Loolu dafa jar a laajte. Man may lébu si ndey, lébu si baay, aw ma beneen maam bu dul maamu lébu. Lac Rose bëgg ma bëgg non, loolu manul nekk. Lac Rose lébu buñ kooj la.
Ah.
Ma ne Lac Rose ay maam dañ paas ñëw. Déggoo ma de, man aw ma maam mu dëkk,
Dama lay wax li Tafa Gueye dama lay wax li la Tafa Gueye numéro 2 waxoon de.
aw ma maam mu dëkk àll ba.
Jën jeexul géej.
Mool yaa fa yeggul. Mool yaa fa yeggul.
Ana mooli.
Waa noonu la demee, mool yaa ngi nii nag.
Ana jën yi.
Jën yi ñu ngi koy jàpp di ko indi.
Dem na déedéet, dem taatu xeer de.
Waaye ma sàng nga mbaal mi rek, ma sàng nga mbaal mi di ko xaar.
Bu demee taatu xeer rek. Dama lay wax jën yi mën nañoo dugg taatu xeer.
Moo tax ma ne la bu duggee taatu xeer la moo waxoon Tafa Gueye laa koy wax. Te Fass miin naa fa lool sax.
Yow lan nga def Fass?
Fass presque sama mbapat foofu laa mbapatee.
Loo def Fass? Tafa Gueye 2 da nga fa daan ak kat.
Fass ëmb nañu doomi Serigne Dia bi Pape indi ko bari ma daan ka. Ñu indi fa prési bu Fass ma daan ka. Déggoo ma de. Ma jël fa Tafa Gueye daan ka, daan fa kii, daan fa Tafa Gueye, daan fa kii na lu tudde saxaati Jaraaf Ndoy.
Waa léegi yow fi mu toll nii
Te dama fay da incha allahu rabi dama fay daanaa Lac Rose.
mais non defal ndànk nag. Lac Rose ngay waxal de. Lac Rose.
May profité tamit di nuyu promoteur bi nga xam ne moo tëgg làmb ji muy Iliman Lo. Comprendre nga, muy promoteur boo xam ne musul tëgg làmb bi mooy première sortie. Ñu koy ñaanal réussite totale.
Ban date la?
Le 30 avril.
Mais Quench yow est-ce que xam nga Lac Rose ci xeex bi, ci gaawaay bi, ci mën a bëre bi?
Comprendre nga.
Lac Rose nga xam ne tey boobu moom jàppee Modou Anta suqi ko sànni. Lac Rose moom ngay waxal nii.
Yow Coins ngay wax, xam nga moom nee dafa tardé si làmb. Dafa bëgg a ñëw pour jël ma rectifié wu. Nee naa ko yoon bi gaal gi amul ndox, dañ ko parla ba mu wow korong, amul ndox. Fenn amul fu ñuy as.
Waa léegi Quench lan moo da nga ñeme Lac Rose nii yow?
Ma ne li ma lay wax waxu lébu la, li may wax moom xamu ko. Ma ne gaal gi dañ ko parla tuppa ko kole ka, yaa may dégg, placifié ko, état cité ko, gaal gi dafa wow korong.
Non man lu ma lay laaj laax lu tax nga ñeme Lac Rose?
Yaa may dégg. Mais Lac Rose moom laay doon suivre. Man nag bi ma njëkk a jël si làmb Lac Rose laa ko tuddee. Lac Rose déggoo lu muy bëre xam naa ko. Parce que man dama ko faawoon bëgg ko te faa googu ba tey mu ngi fi.
Ah da nga ko doon bëggee?
Dama koy bëggee moom tamit li ma dal ci moom.
Lan moo tax nga ko doon bëggee?
Te se nañu bari ñi benn soirée bu ñu amoon foofu. Ñu ñëwoon foofu xam nga rek si dëkk bi ñu ñëw tuddee la soirée bi pour nga ñëw teew. Ñu daje fa ndeysaan. Moom mu xamal ne ma booy man dama laa bëgg, dama laa faa.
Non mbër yëpp ay xarit lañ, làmb moo ñu boole rek.
Waaw, noonu la demee. Ma ne ko nag li ma dal si yow moo ma dal si man nag bi ma yor suñu kër rajo laa ko tuddee.
Ndeysaan. Non yow mbër yi la bëgg dañoo bari nag.
Mu ne ma yow dinaa la tuddee benn pigeon.
Ndeysaan. Pison.
Ma ne ko nag ni ma doon naxee nag bi moom loolu la mu wax. Ma ne ko ni ma doon naxee nag bi di ko daan Lac Rose incha allah dinaa la nax ba daan la.
Mais yow Lac Rose tuddee ko nag bu lay tuddee pison.
Waaw, loolu la def.
Mais pison day naaw de. Est-ce que moom xam na baatin lu mu la tuddee?
Waaw, pigeon xam nga day naaw.
Baati nag ci de.
Waaw, man nag bi ma ko tuddee. Xam nga pigeon day jóge fii voyage Europe.
Waaw.
Xam nga moo ëpp nag xam-xam.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dinaa naaw ba jàpp ko daan ko. Déggoo.
Mais est-ce que loolu baati nag ci nga tuddee ko nag mu tuddee le pigeon.
Waaw, noonu la demee.
Mais nag moom ku ne xam na ni xel mi réyul.
Ah nag
Ragal la nag Lac Rose bu koy tuddee nag.
Mais xam nga dama ko faawoon. Sama première nag bi ma jël ci làmb.
Lac Rose nga ko tuddee.
Moom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Bu pare nag bi kii ma ko daan dafa ñëwoon Bargny muy mëniru bu Joal daan waa Bargny ñëpp presque mbëri Bargny kenn mosu ko fa daan.
Ndeysaan.
Ma ñëw jàpp ko daan ko Tafa Gueye kii.
Jël
Tafa Gueye la dageer.
Jël prise ko. Kon Quench yow da ngay bëre da ngay naaw yow.
Tafa Gueye Xaadim Njaay la woon Tafa Gueye.
Kon yow da ngay naaw.
Man damay bëre bay dugg si biir suuf si yow xam nga si dara.
Non man
parce que dañ doon bëre bay dugg seyaan yi.
Xamaluma la dara. Man man Kona mbër ak Kona C'est le bon TV bokkul.
yow sama Man déggoo li ma la moo tax ma ne la Kona dama doon bëre yow bay dugg seyaan yi mais Lac Rose damay bëre moom bay dugg si biir arbitre yi.
Teyel ci Lac Rose.
Du dara.
Lac Rose mi jàpp ama neex bëre loo ko. Jàpp ta Yékini kii nu mu tuddati sax Moodu Anta yanu sànni. Lac Rose mi jàpp ay Aliou Mané defal nànk de.
Non, man du ma ñooñu de. Man ab dëkk ñoo ma yaakaar, am réew ñoo ma yaakaar, adduna ñëpp bëgg ma. Ma doon taalibe sëñ Babacar. Déggoo ma de, bëgg see Ibra jeesi moom tak bëgg nit ñu baax ñëpp nag. Déggoo ma de, moo tax ma ne la déggoo li ma la dama ne la man ñëpp ma bëgg.
Loolu dëgg la.
Comprends nga kon man du ma mbër yi nga xam ne dañuy dem tëdd di nelaw.
Yow say morom mbër sax dañ laa bëgg.
Billaahi loolu mooy dëgg. Loolu dëgg la yàlla.
Dégg naa Sa Thiès mu wax ko.
Billaahi dëgg la. Billaahi dëgg la.
Mais loolu lan moo la ko may?
Mbër yi ma bëgg dafa bari.
Léegi loolu la may loolu.
May Am na benn mbër bu dëkk Tëngéej bu ñuy wax Njambe Petit Kona.
En tant que mbër say moromu mbër bëgg la.
Moom nee daf may tuddee doom quoi. Pour nga xam ne kii li muy wax dëgg la si moom boo waxee mun a boo mënee bëre xee coono la Quench moo ko wax si moom laay roy mooy sama idole te mu ngi koy wane si.
Mais nag boo mënee bëre xeex coono la mais Lac Rose day xeex de.
Mais loolu mooy dëgg boo mënee bëre xee coono la boo.
Mais Lac Rose day xeex.
Déggoo bu ñu kenn du laajte kan moo doon xeex ku daan la ñuy laaj te incha allahu rabi may daan.
Préparé xeex parce que Lac Rose day xeex de.
Déggoo Lu mu indi fekk nga fi.
préparé nga xeex.
Déggoo ma de lu mu indi fekk nga fi.
Sa waaju
laa koy ñaan Lac Rose leen rek laa koy ñaan dama koy ñaan en tant que grand frère. Mooy que man Lac Rose bi ma soxla mooy bu tàng jër bi.
Mooy bi nga tuddee woon nag bi.
Waa bii tuus di lox nga xam ne kii góor dëgg mu ngi nii muy tuus di lox su ta ko soow mi di vivre.
Boobu bu ñëwee du la
mu dugg a mu dugg arbitre bi na pire mu avant arbitre bi di siffler mu lay bëgg a jëli.
Mais loolu bu la amee bu Lac Rose boobu bu ñëwee du la arrangé de.
Boobu laa soxla nag.
Dina la arrangé.
Lu mu entraîné naka xeeb te xam ne xale
la. Dama lay wax Lac Rose boobu bu ñëwee ndax dina la arrangé.
Boobu laa soxla bu agressif boobu. Lac Rose sa taag sa koñ sa gañ boobu.
Boobu nga soxla.
Mu attaqué man nax ka jàpp ka daan ka déggoo ma de.
Ah man de bàyyi Tigre man sama waa ji gayan man sama waa ji lan la toog nii. Lac Rose.
Rek waa gëm-gëmam la waxee rek. Parce que boo xoolee Quench xool Quench lambam ak Lac Rose di nga xam ne bokkuñu.
Yow da ngaa far.
Non far non dama la koy décortiquer dama lay wax leen loo xamante ne loolu nga xam ñeneen ñi seetaan man lañ xam.
Yéen a bokk
Parce que fan laa ko teg mooy combat ak Lac Rose ñëpp xam nañu su la jàppul du la mën a daan. Loolu leer na la bu la attaqué wul dóor la jàpp la jéem la zongale loolu bu la jàppul du la daan.
Tamit si tamit bu la jàppul.
Waaw léegi Quench bu la jàppul mun na la fa la gën a garaaye bu jàppee maanaam loxo bu tegee sa loos rek mun na laa daan. Parce que mu jàpp te bu jàpp waaw te bu jàppante Quench foofu la gën a danger.
Il faut mu jàpp Li nga gis mooy Lac Rose bu jàppul ngemb du bëre.
Du daan du bëre ba pare amul beneen kele bu dul si ngemb li te Quench même bu jàppee sa bopp yow sa bopp sax bu ko jàppee day
Quench mën na tere Lac Rose ngembam nga yaakaar.
Non bu Lac Rose jàppee Quench jàpp lamb ji jeex Quench da koy yenu. Loolu bindal kay ma tegal du far laa lay wax de mais bu Lac Rose jàppee ba mu dëgër Quench jàpp ba mu dëgër Quench daan ko.
Yow loolu nga gis.
Non loolu dafa leer.
Waaw baax na en tout cas daal bukki doyu ma seede ci bëy bu feebar. Yow doyoo ma seede ci Quench ndax sa wóllëre la sa doomu ndey la ngeen bokk équipe di partager lépp mais daal lu mën a xew lamb ju mag la te lamb capital la lamb ju nga xam ni ba lu am solo la sa carrière lamb bu ama am solo ci sa carrière ngay bëree bee boo nga xam ko. Max Mbargane nag moo koy yor borom du mën a ñàkk xam naa dina la conseiller lan nga war a mën a daanee Lac Rose ndax tàmbalaay saa béy la.
Examen bac la de.
Examen bac.
Waaw te bukki daa amoon lu mu waxoon nag bu weex nag bu ñuul nag bu xonq.
Bukki lan la leen wax.
Bukki xam na ne ñoom ñette ñi bu ñu àndee moon leen séparé. Mënu si laal kenn parce que ku mu si laal ñeneen ñi mbëgg ga. Mun a nag bu weex yow nii nga rafetee ñi duñ say nawle ñi bàyyi leen fi nga beru. Nag bu weex gis boppam beru bukki jàpp nga léegi ko mu ñëw si ko sokolaa gi naka boo duggee si lëndëm moom mii duñ ko gis day am sécurité. Yow la ñuy gis kon kii boo leen nee si lëndëm dafa nuroo lëndëm gi du sa nawle gis nga ku weex bi mu ko bàyyee la am jàmm.
Fi mu nekk mu ngi si jàmmam. Nag bu sokolaa beru gis boppam mu lekk. Ba pare jëli nag bu ñuul. Mais man dama am gétt.
Kon yow kenn du la benn bennal.
Moo tax ma ne la nag bii dafa am gétt.
Kenn mënu laa nax.
Déggoo li ma la xanaa li ma la wax ne ay wax la.
Ay wax ci biir yi wax sax.
Noonu la demee nag.
Ay wax ci biir ay wax.
Comprendre nga nag bii dafa am gétt. Waaw, noonu la demee.
Loolu la tubaab di wax diviser pour mieux régner, isoler pour écraser. Loolu nga wax nii. Moo tax yàlla na nu yàlla fayal bukki, ndax bukki de ko amoon xam-xam la. Ndax daanaka ay waxam moo daan wax ne liw bi lu bi ngelaw li la. Moom bukki bi sedd bi baree, gars yi naan sedd bi sedd, mu ne ma ne liw bi lu bi ngelaw li la. Donc nag ñuy ñëw ci njeextalu émission bi, waaye duñ fi jóg te duñ leen laaj combat bi nga xamante ni moo nekk au top, nekk le 1er janvier, diggante Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2, le roi des arènes. Ñëpp di ci wax. Tigre, su ma la waxee làmb jooju, loo ci xam ak kan mooy fort, kan moo ëpp, kan mooy favori ak kan kan ku nekk lan nga war a moytu ak qualité ñaari mbër yi, loo may wax?
Waaw, boo ma laajee ñaari mbër yi dama si sor tontu ah, parce que ñaari mbër yi xaw ma ci kenn. Xëy na xam naa la ku ne kii, mais fréquenté wu ma kenn, sequma kenn dara. Kenn ku ne mbër yëpp xaw ma seen kër.
Da ngay wax te yàlla tax.
Man yàlla sax moo ma dimbali, mbër yi si àdduna bi Sénégal bu dul mbëru Lamsaar, kër Ama Baldé rek laa xam. Xaw ma benn mbër kër mbër. Kon xanaa man maa noppaleeku.
Yaa maandu.
Fu man maa Voilà, essayé dégg, parce que nu mu tuddee Boy Niang bi muy ñëw ci làmb fii lañu fekk.
Ngaa mën a attee.
Essayé dégg, si mbapat la jógee bu Ndeye Ndiaye Tyson tëggoon, si lañ ko jox licence mu génn. Balla Gaye 2005 mi ngi ci làmb ji doon bëre ba tey. Essayé ba ñoom ñaar ñu dem ba ku ne am géttam nekk fa di gérer. Mais boo xoolee ñun dernier combat yi, parce que li bari combat Balla Gaye dañuy dem stade wala combat Boy Niang. Combat Boy Niang ak Lac de Guiers dem nañ stade. Boy Niang dafa indi poids bu bari, mu dem am problème contact. Parce que dem na ba lamb poids bari na ci yaram bi, mais mënatu la comp, looloo ko sonal. Mu ñëw moo Tapha Tine, mu wàññi poids, Tapha Tine ëpp ko doole, cadré ko ci angle bi. Parce que wax naa man ñi ma toogal, ma ne su ma nekkoon Boy Niang du ma bëree ak noonu Tapha Tine. Parce que mu tey mënuñu laa jox ponkal, jox fu nga laaj xaalis ñu fay la ko. Xaalis bu bari ñu fay la ko, moom ñu fay ko, nga war a ñëw di bëreeg moom cadre quoi. Même buñ la bu tey am na koo xam ne yaaw jaal sax buñ ma ko joxoon tey exemple la, dinaa xool lu mu mën a ma def ko loolu, ma préparé loolu, parce que foo ko tapé mu def ko. Parce que xam nañ ni Tapha Tine bu la koree da lay dóor, parce que dañuy gis bu ko Tapha Tine koree day daw moom. Ñi ma toog ma ne waa bo kii lu ko dal nii moom xam ne lii forum la, mais dafa war a préparer loolu. Tey su la koree damay dóor moom, bu ko xalaat bu Tapha Tine di xaaj day daw, parce que waroon na préparer ci loolu. Foofu loolu faay bu ngandi laa fa gis. Deuxième bi, pongal waroo ko sës ak moom.
Léegi moom Boy Niang Balla Gaye 2 loo gis yow?
Waaw, moo Balla Gaye ñëpp, Balla Gaye ndaanaanam boo koy lim da ngay juum, parce que bërekat la, bagaarkat la. Gisoo guma nag mbër bu ko yóbbu ardo bu ko tuuse.
Moom Boy Niang ku dàq xeex?
Moo Boy Niang, Boy Niang def na xam nga Balla Gaye du ñàkk mën a xeex, parce que fu mu nouveau bu mu toll la. Même bu ko wune wune Xeex bi pour man Boy Niang la gën a arrangé, parce que Balla Gaye amu fi giita ŋaas boo xamante ni dañuy dem ardo faj la ñibbisi.
Xeex bi ku mu gën a arrangé? Mais Balla Gaye 2 ñu mën a xeex yëpp da leen a duma de.
Waaw,
Gris Bordeaux, Tapha Tine, da leen a duma.
Waaw, ba tey amagul ku ko cadré, parce que boo gisee combat moo Tapha Tine, Tapha Tine ñun ñu ngi woon stade, parce que Tapha Tine xeex bi la privilégié ba mu ñëwee Balla Gaye xam na ni kii xeex la, bu loxo yi moom bu sawaay bu doxee rek lamp coow li day am. Moo tax ñoom luñ teel a def loxo Tapha Tine moom buy doon dox lamb yi day jeex.
Léegi yow boo yoroon Boy Niang loo koy moytuloo ci Balla Gaye?
Man su ma ne ñoroon Boy Niang du ma moo ko lu ma ko moytuloo ci Balla Gaye dara. Amul luy Balla Gaye indi lu ma naan ko Boy Niang moytul lii, Balla Gaye day def lii. Xale nga yow, yaa war a dox ci kawam, yaa ko war a duma, yaa ko war a daan.
Yow loolu nga gis.
Loolu laa gis si Boy Niang.
Est-ce que neex naa def loolu?
Ku ko bàyyi ba Balla Gaye de ku ko yoolewul, maanaam ku ko tegalul alxatir doo ko daan.
Mais kan moo koy tegal alxatir?
Bu Boy Niang moom lañ fi teg pour mu daan ko. Ñëpp Boy Niang lañ bëgg tey moom mu am ndam, parce que Balla Gaye pour ñun dañoo war a changer indi keneen, mais bu gëmul boppam, bu dëggulul boppam du daan Balla Gaye, lu leer laa la wax.
Bu gëmul boppam, bu dëggalul boppam.
Du ko daan, maanaam comme que sortie, dernière sortie yi mu mujjee def Lac de Guiers, Tapha Tine yi mujjee def yooyu, bu ko bëree Balla Gaye, Balla Gaye da koy daan ba ñibbi, du xam comprendre fa lay téye bopp bi.
Kon temps bi muy jéem a jël ak ñoom Tapha Tine bu ko defee.
Si Balla Gaye amul ba si Balla Gaye runkuk la war a, dañoo war a daje mu bëre. Liir ko ni mu def bëre la combat guy gi, liir guy gi, xam ne guy gi lii la, mu cokkaas guy gi daw mu jàpp ko daan. Il faut mu bëre Balla Gaye bu bëggee daan Balla Gaye.
Baax na, il faut mu bëreeg moom bu ko bëggee daan, mu bañ a jël distance, mu bëreeg moom géte ngaas Quench, loo xam ci combat boobu?
Balla Gaye te Balla Gaye ñëpp xam nañ daanaan la. Bu am na mbooloo bu bari, mën na bëre, mën na xeex. Essayé dégg te boo moom tamit moom pour daan Boy Niang mooy adunaam. Maanaam lii daf may indi combat Balla Gaye booy indi moo Tyson. Parce que am na fu lamb yi ngay toll, il faut nga daan ko. Am danga naan ñëpp nañ ma daan sëf diw.
Balla Gaye foofu la lamb fii la ko toll. Danaa man bu ma sax ñëpp daan ma sax, Eumeu Sène daan ma, Gris Bordeaux daan ma, sauf booy bi. Parce que da koy bëgg a corriger, moo tax lamb ji lamb ju mu respecté la, bu mu bëgg la tamit.
Jërëjëf.
Aussi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Suñu ay frère lañ, dañuy wax ci làmb ji li ñu xam la ñuy wax rek, parce que li ñu maîtriser def nañ ko, am nañ ci droit wax ci quoi, mais di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp jàmm, que le meilleur gagne.
Lu mën a xew làmba ciy gagné. Lu mën a xew làmba ciy gagné. Quench, noo gisee combat?
Waaw, combat bu naxaree décortiquer la. Parce que tey làmb boo gisee nit ñi nangootuñu sax di décortiquer làmb yi.
Analyser.
Da ngay wax ñu am fuñ la féetale.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais li Tigre wax rek laay wax. Gis nga Boy Niang Balla Gaye dafa am ñaari avantage yu Boy Niang am, xaw ma dina ko def am du ko def. Mooy xeex bi moom moo ci avantage su songa bi moo ci avantage. Maanaam Boy Niang bu ma ko indi woon dama ne kaan arbitre bi bu na per dawal nga jaxasoo Balla Gaye dóorante moom génne woo lu mu indi. Mais est-ce que fit boobu mu ngi Boy Niang mu ngi si moom? Loolu mooy Waaye déggoo li ma wax de, dama na ku sañul agressé Tapha Tine, agressé wala de guerre boo na da ngay agressé Balla Gaye, xel yi da ko nangu quoi, xel yi moo ko dul nangu.
Boy Niang bon moom fi du egg si fii.
Parce que mbër yooyu ah Balla Gaye dañ dul benn. Maanaam que tey Balla Gaye bëree mënoo ko këlkin, mënoo taxaw nga ne kii li mooy fooram. Ñiñ fi wax dañ mën a xëy ñëpp bi mu dajee ñoom kenn mos ko si yóbbu ardo, kenn mos ko si yóbbu ardo. Comprendre? Deuxième bi mooy Boy Niang moo ëpp avantage parce que mooy xale. Fi Balla Gaye toll moom muy naan Balla Gaye fii nga toll woon di daan say mag fa laa toll. Non, Balla Gaye Boy Niang romb na foofu. Comprendre nga? Te Boy Niang seul mooy mbër mii nga xam ne mooy mbër mii poids lourd yi njëkk a may sens si ay moromam génération, moo si njëkk a dugg si biir VIP yi. Kon moom moo war a ñëw prouver wan ne maanaam que bëree Balla Gaye moom avantage bi si moom la ne. Parce que Balla Gaye bu daanee Boy Niang dañ naan ah moo ko man. Te bu pare Balla Gaye dafa ñàkk roi des arènes bëgg ko jëlaat. Comprendre nga? Dafa ñàkk roi des arènes bëgg ko jëlaat. Balla Gaye avantage bi mu am si làmb ji bari na, mooy que fu mu jàpp Boy Niang war nag fu mën a daan.
Mais ñi naan Balla Gaye mag la nag.
Non, xam nga tey Bombardier ngi moo mag te moo ma ba doole. Gars yi bu ñu siisee foofu Balla Gaye li tax mu dem ba naw boppam ne ku ëpp doole, ku daax a bëre, ku gën a nangoo dajab coono, yal na yàlla may ndam.
Mais est-ce que du bataille psychologique?
Non, du bataille psychologique bi sa mbër.
Parce que Boy Niang mu ngi ne da koy may une minute. Yow gëm nga ni Boy Niang mën na daan une minute?
Bañ a mën a gëm. Làmb yow làmb nga may wax de, waxoo ma football de. Làmb nga may wax, football la ñuy dugal ngay dujjee. Làmb nag la ñuy wax, làmb mën na jeexee si 30 secondes. 30 secondes mën na si jeexee, mais loolu day fekk Boy Niang li mu wax mu dëggu si moom. Comprendre nga? Bu ko gëmee Balla Gaye si xaw ma koy daan de, mais mën na jeex si une minute, mën na jeex si 30 minutes, mën na jeex si 20 minutes. Parce que làmb da ngay indi xee fekk fa bëre, nga indi bëre fekk fa xee. Mais daal avantage bi si ñaari mbër yëpp am, Balla Gaye avantage am mooy mu xaar Boy Niang. Avantage am mooy mu xaar Boy Niang. Boy Niang avantage am mooy mu fekk Balla Gaye fi mu ne agressé ko. Boy Niang bu agressé wul Balla Gaye du ko daan. Bul sonn sax. Balla Gaye tamit avantage bi mu gën a am si làmba ji mooy na fexe ba bu ko Boy Niang touché, parce que bu ko touché dina mer bëgg a fayu. Lu leer laa lay wax. Waxee ma ko si far, waxee ma ko dara, mbër laa. Ñoom ñooñu licence bi ñu am moom laa am, te ñoom ñooñu laa bëgg a bëreel, muy Balla Gaye muy Boy Niang. Mais dañuy analyser pour seeni supporters ngeen xam ne faraluñu si benn mbër. C'est le meilleur gagne, ku si gagné làmb moo gagné.
Boo waxee ci làmb war ngaa wax ci làmb, ndax yaa ngi tax ngemb, ndax ñu dul wax ñu dul mbër sax ñu ngi wax ci làmb. Kon su làmb taxawee doon nañoo laaj spécialiste yi nga xam ne takk nañu ngemb, bëri nañ, xam nañ làmb. Ñooñu bu ñu waxee ci làmb jaadu na, te ku leen dégg ngeen analyser xam na ni yéen li ngeen di wax xam ngeen ko. Kon nag le 1er janvier ku mën a daan ak lu mën a xew làmb ciy gagné. Seen émission làmb laa lay wax, ñaari champion yi ma dalaloon, Tigre bu Lamsaar borom daan ram ñibbi ak Quench Boy borom Bargny. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Wan Elis moo nekkoon ci cadrage bi. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere.